Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikh Abdou Lahad. Yaa xayra munsilin waqaabi asbala wa xayra munsilin abaabi basmala. Salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaqa sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali kama bika stahaasa min seytaani wa nawwara alxuluba kal awtaani wa fiihi barakta wa fi sahaba wa alihi wa matari sahaba. Barke Cheikh Abdou Lahad. Jërëjëf Sëriñ Saalix, ñu ngi am mbégte bu baax di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal bis bi, di ko tàmbalee ci jëwriñ ji ba ci ki ci gën a féete ci ginnaaw. Di ñaan itam tawféexi Sëriñ Tuubaa dugg ci saahiran wa baatinan, dara bañ cee génn sëriñ bi, te yaakaar naa sax du yomb dara génn ci sëriñ bi ndax xasida yi ko la tax. Di am mbégte bu baax itam ci leeral googu yi nga def ci xasida yi ak laaj bi nga xam ne moom nga ñu ci laaj, muy nekk loo xam ne lu neex a tontu la waaye lu naqaree tontu la itam. Xasida ginnaaw boo xamee ne ci Sëriñ Tuubaa la jógee képp, foofu rek mën nañ fay taxaw seetlu ci xasida yi Sëriñ Tuubaa ko moom, ci moom la jógee. Loolu rek dafa doy sëkk, ndax damaa jàpp ne bu doon ab xer képp la ñu fi bàyyil ne xer bi nangam ak nangam, xer boobee dana wuuteeg moroomi xeram yam nekkal. Bu fi bàyyi woon ab bant itam, ñu ne bant bii sëñ bee ko laaloon, jeexiti bant boobee dana wuuteeg moroomi bantam ya. Fu mu loolu mënees na koo xamee ci barab buñ ne sëñ bi dafa mës a julli. Ku ne xam na barab boobee sax am na ñu fay toog di ko garder, seen dépasse ci lay génn, te loolu saahir la kese nii. Nga gis barab boo xam ne dañ ne sëñ bi dafa mas a yendu ba lu mas a laal mbaa mu teg ca loxoom rek loola barke da cay génne. Ba ci njaareem am na ci diggante njaareem jamono yi muy jógee Touba di ñëw njaareem, am na garab gu mas a toog goo xam ne daa toog ca taatu garab ga di bind. Bi muy bind ba yàgg, xalima gi mu doon capp di ko wiccax, xeeti meññeeti garab ya fa nekkoon, ba mu koy wiccax ca xob ya, ba xob ya màggee, xob yëpp noonu lañ mel. Nga xam ne kon loolu day dikkaat ci lépp lum laal mbaa mu risu ko. Léegi li ma bëgg wax foofu mooy xasida bu fekkente woon ne tey jii da du lu ñuy jàng, waaye lu ñuy séen la maa ñu koy xool képp di ci teg loxo, tañ ne Sëriñ Tuubaa ko fi bàyyi woon képp, mën naa faj aajo biir ak biti. Bu fekkente woon itam sëñ bi waxu ci dara ci ne day defee nii wala day defee lii wala day waxee lii, boobaa doy na sëkk ci ne sëñ bee ko moom wala moo ko laaloon. Firnde ji mooy dëkkam bii rek nga xam ne da koo bëggoon lool. Nga xool fi mu jaar, barab yi mu jaar ak yi mu jaarut, jeexiti barab ba mu jaar yami am bokkut ak jeexiti barab bu mu jaarut. Noonu la demee nag ci xasidaam. Moo tax toujours may wax naan xasida Sëriñ Tuubaa bokkut ak xasida keneen, ndax bu dee xasida keneen ku mën a doon da ngay jàng, bu dee ci wàllu xam-xam da ngay jàng gindikoo ca am sa xam-xam teg ca siraatul mustaqim, bu ëllëgee Yàlla fay la. Bu fekkente ne xasida Sëriñ Tuubaa la nag, Sëriñ Tuubaa danaa la jàngal, boo jàngee da nga am yoolu xasida gi ba noppi da nga am texe àdduna ak alaaxira. Nga xool ko ci lu mel ne ay xasida yi, lu mel ne xasida yi xam-xam yi rek, lu mel ne tasawuru si xaar nga gis ko ci. Nga xool lu mel ne sahaadatu tulaab, ba mu demee ba ci mujj ko dégg nga la mu wax, an na man qara'ahu aw aqra'ahu wala mu jàngale ko saxida sahaadatan goo xam ne la saqaawata ba'daha. Yaa ngi dégg. Nga xool lu mel ne tasawuru si xaar, ana man hafisahu la yasalu fi xabrihi munkarun wa nakiru wa xayru wa xayru wa xayru. Nga xam ne loolu xasida la goo xam ne boo ko jàngee am ci sa ab yool. Loolu duma koy faral di wax lu bari te ñu bari xamuñu ko te bàyyi wuñ ko xel. Loolu day firndeel rek baatub bidaayatul maahi nihayatul xiyaar faddalahu alal wara sol ixtiyaar. Gaa yi baax yi fañ yem ba ma tege sama benn tànk laa leen fa fekk. Ba mu demagu ci géej gi xaddamahoo la waxoon, bi ginnaaw bu mu jógee ci géej gi la ne faddalahoo. Ku ne xam na ne xaddamahoo ak faddalahoo bokkuñu. Waaye ci wàllu ñu bisu xasida bu ñuy defee Bambey, mbaa ñu koy defee Kébémer, mbaa ñu koy defee Thiès, mbaa ñu koy defee Ndakaaru, mbaa ñu koy defee fenn ci goxi Sénégal yi, mën naa am solo lool, waaye mën naa bañ a yéeme lool. Waaye bisu xasida bu ñuy defee ci biir ay tubaab yoo xam ne lenn ca tubaab yi sax ña nga ca bis ba di ko organiser, ku ne xam na ne fii bi ko tubaab yi defar lii taxu ko woon a jóg. Waaye nag inni uxaatibu nasaara tura fi ardihim ak inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa. Ku ne xam na ne fii jaayu leen ne kenn doole, jaayu leen kenn sañ-sañ, waaye nag ragal Yàlla ak i teggiin ci lañ mën a jaar ba mën a am lii. Loolu mooy inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa habdan xadiman wal muayminu saahidu. Su ko defee loolu buñ dikkaatee ci biir xasida yi, dama koy wax lu baree bare, mooy jëmmi Serigne Touba. Xasida jëmmi Serigne Touba la, ndax leer la gu soqi ko ci jëmmi Serigne Touba ji, Serigne Touba jël ko teg ko. Wax naa la fii ne la bu yàggut am na xasida yoo xam ne ci biir géej gi bi mu koy def, xasida yooyu, xasida yi maanaam poids doomi Serigne Touba lañ yor. Am na ci xasida yoo xam ne boo ma bàyyee sax dinaa la ci tuddal ay yenn xasida. Muy da ngay gis genn xasida mu bind ci ne xasida gi malaayikal mu xaraboona yi ñoo koy jàng. Mu ne la nga gis mu ne xasida gi lu mel ne muxaddamaatul amdaa, mu ne la xoorul xëy ni yi ñoo koy jànge foofee. Léegi bu ko xoorul xëy ni yi dee jàng, sëñ bi am na lu mu ci junj, kon kan moo koy diglu? Kan moo koy diglu kon? Te xoorul xëy ni fu ñu nekk, ku nekk àjjana yaa nga fa, te malaayikal mu xaraboona yi ak mujaddidoon ak saalixoona yi yaakaar naa ne duñ mucc ci xoorul xëy ni yooyee. Kon ñu koy diglu ñu mu doon. Am na xasida yoo xam ne nee na Yàlla mi ngi koy yëkkati, malaayika yi ñoo koy xëccoo ci seen biir, lu mel ne safaru bam sasin, xeeti xasida yooyu. Am na xasida yoo xam ne nee na lu mel ne xasida kaana saalika fi kitaab bi masooran, mu ne malaayika yi danañ ko jàng bi xadrati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam njëkk ñuy àtte jaam ñi. Xeeti xasida yooyu nag bu fekkente ne loolu la man àllaaxira, kon yomal xiyaam gi lu mu fi àdduna ji ñu nekk lu mu fi war a man. Waaye nag xasida, baatub xasida jiitu woon na sëriñ bi ci saayir, waaye sëñ bi moo ko valorisé. Ndax fii may waxee yow, même ku dul murit sax boo tuddee xasida xelam dem ci Sëriñ Tuubaa. Te moo ne boo xoolee ay maqaamaak ay soxaraa ak xeeti aljaddoog xeeti yooyu yëpp, xeeti téere yooyu ay xamsiya ay xasida lañ. Waaye fi ne foo ne xasida rek ñu ne la nangam. Waaw, fii boo dem am na ci jaay xeeti xasida yoo xam wecc katu xasida boo ne loon jaay damaa bëggoon nga wecc ma xasida gu ñuy wax xamsiya, mooy la man xasida jës bu laa ci am mbaa mu waay bu mbaa mu xadimaat. Te moo ne xasida la tudd, waaye sëñ bi ci boppam lim ci def la kenn defut, moo tax xasida mën a àgg foofu. Su ko defee lim ñu mën a jural ñun ci dëkk bii, li mu mën a waat mooy bis bii moo téye réew mi, téye àdduna bi, ak faneen fu ñu koy defee ak fu ñu ko mën a defee, xasida yi mooy yi téye àdduna bi. Te it li lay xamal ne lu Sëñ Tuubaa gërëm la mooy man na maa waat ci Sëñ Tuubaa ne tey jii bu Sëñ Tuubaa doon ñëw ci dëkk bi doon gane si, am na fi ay kër Sëñ Tuubaa de yu ñu koy tuddee, waaye tey jii ti guddi tey jii bu doon ñëw fii la jëm si. Ki nga xam ne mën naa ko cité itam waataat ko mooy Sëñ Saaliw, tey jii bu ci guddi tey jii bu doon ñëw fii la jëm si. Loolu moom mën naa ko waat moom, ndax ku ne xam na diggante mag xasida, ndax nee na cër bu ne am na ko ci Sëñ Tuubaa, waaye firndey cër bi nee na mi ngi ko xamee ci xasida yi. Kon xasida li muy def nit ak fi mu koy jëlee ak fa mu koy yóbbu ak xeeti pakastal yi nga xam ne moom la doxalee digganteem ak saytaane, lu dul xasida beneen matière bu Sëñ Tuubaa sàkk bu dul xasida amu ko. Xasida rek moom nga mën a jëfandikoo toog sa kër te doo joxe dépasse. Xasida rek moom nga mën a jëfandikoo kenn xamul say maam te fuñ la gisee siyaar la. Xasida rek moom nga mën a jëfandikoo dëkke xel moo daal te bés bu set ñu lay tiitloo. Dëkke xel mu daal te bés bu set ñu lay tiitloo. Xasida doo nga ko def. Moo tax Sëriñ Tuubaa ci boppam xasida du lu ñuy làmbatu ci moom, maanaam xasida moom ku ci jàpp nekkatul looy làmbutooti, ndax lu sëñ bi wax la waxati ko waxati ko waxati ko waxati ko, te lépp lu muy ñaan ci biiru xasida am na ko ba noppi. Waaye nee na su ngeen gisee ma fab damir ja bàyyee ko ca ba tey, damay bëgg yow mi koy jàng boo koy jàng mu mel ne yaay man ba na ma ko amee nga amee ko noona. Yëg nga déggoo mu naan waxab yaa maali an bijaahi sanoo bi ca Jaalibatu Maraaxib, maam yow faral bàkkaaru kii jàng Jaalibatu Maraaxib comme ni nga faree samay bàkkaar. Yaa maali an bijaahi sanoo bi comme ni nga faree samay bàkkaar ci daraja Yonent bi, fare ko bàkkaar kii jàng Jaalibatu Maraaxib. Ah kon xasiida du loo xam ne jàpp naa ne sax lim laaj dëgg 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 ci ñu xam ko ñun ñi ko yor ak ñi koy jëfandikoo, maanaam mënee su ko sax xam. Teyit loolu firnde ji ci saayir nii rek Kok xasida, koo xam ne kok xasida la nii rek, kuy dund xasida, donte ñaari murit lañ, mënuñoo yem. Loolu bu foo leen gisee xàmmee leen, xàmmee ne kii day dund xasida, kii nag am murit la nii rek. Man nag ki ma jàppee murit original mooy murit buy dund xasida. Bu fekkente ne beneen murit la bu dund xasida, wala ma koy tudde beneen murit, waaye du doon murit original bi. Waaye buy original bi nag mooy bi dund xasida. Ndax ku ne xam na ne sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Balla Fally Dieng, sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Amsatou Jaxate mii, ba ci sëñ Massamba, sama sëñ Massamba Mbakke moo ci gën a siiw sax, ba ci sëñ Ibrahima Fall, sëñ bi da leen daan jàngalu ay xasida, di leen jox ay jukki. Ku ne xam na ne boobee nga xamee ne ña nga ca gànnaar ca saakom ñaxanaat ba, tamañ tañ dem ba saakom ñaxanaat ba jeex, te sëñ bi ne ko yalwaane dee te ku ne dem sa wara. Ah, biñ demee ba añ jot, sëñ bi daa génn. Waxtu añ bi mu jotee sëñ bi daa génn. Xool gi ñu xool sëñ bi ci la ñuy regge ba duñ soxla añ. Bi timis jotee mu bi reer jotee mu génnaat. Ay jukki xasida la leen dox, ñu koy durusaale, ñii di sikkar, ñii di wax laa ilaaha illallaah, ñii di jàng xasida. Xasida yooyee moo doxoon seen diggante ma seen diggante xiif boobee. Da ngay gis ko xiif ba xiif sax di jàng xasida ba far mel na xiif ba da ko fàtte. Loolu li ma bëgg wax foofu mooy yi ñu xasida defal ci saayir képp daa ëpp ci ñun, rawatina baatin ba. Te waxoon naa la fi ne sëñ xëyri moom wax ne sëñam sutu moo ko wax ne ko kenn ci ñun ko am daraja yi Sëñ Tuubaa ramm la amut, xasida yi moo ñu ramm. Ku dugg ci sa bàmmeel nee na xasida la ramm. Fas bu lay womatit moo lay yomat yóbbu la ci Sëñ Tuubaa. Te sëñ Issa Diène dafa am bis mu ak xasida di ko jàngantu nii, mel ne ku koy jàng, waaye da ko doon yalu ba yàgg mu mel ne xaal da koo dugg, mu koy wax ca kaw, fekk sëñ baa ngi koy dégg. Bi sëñ bi ne tëll gis ko, mu daa mel ne ku jéggalu ci baat yi mu yëkkati ca kaw. Sëriñ bi ne ko noonu rek la de. Sëriñ bi ne ko Masa Isaa noonu rek la de. Daan ne ko boobu nga ko yëkkati ci kaw de teyoo ko sax du loo tey, waaye moom yi boo ko yëkkatee day yëkkati boppam. Daa ne ko moom de lu mat di jàng la, moom xasida moom yi dee leen ko jàng, ndax am na lu ma doxale sama digganteeg yéen ci loo xam ne moom rek moo ma ca mën a wuutu. Daan ne xanaa xamoo ne xasida yi Isaa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa xamoo ne xasida yi moom rek a man bu ëllëgee yawmal qiyaamatil akbar sama borom yëkkati ab yar ba nar a dóor kenn, xasida taxaw ne ko kooku sama nangam la woon, xasida mu tega suñu borom tegaat yar ba, nee na xasida rek ko man. Kon fi ñu xasida àgg ak fi mu ñu yem kenn mënu ko wax ci àdduna. Sëñ bi nag moo nekkoon jàngkat bu mag bi, moo daan takk ndigam di ko takk ci dënn bi di ko jori. Daana jàng sax xasida yoo xam ne da koy jàng ba noppi, mas na ko wax sëñ Mbàkke Kandi, sëñ Mbàkke Kandi mas na ko wax ne ko xasida yi ma doon jàngal sama sang bi léegi day bokkut ak xasida yi ngeen di jàng, yeneen xasida la yoo xam ne du ngeen ko gis fii, du ngeen ko gis fee, ndax moo ko denc te jibaam moo koy jëfandikoo. Daana ko xanaa xamu ne fii may waxee yow ruuxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu nekk sama xasida yi moo koy wittali, lay tax ruuga di fonctionné, sama xasida yi moom la sama borom rof ca moom moo koy fonctionné. Moo tax ñun jàngkati xasida yi, xasida dafa xew ci jamono, kenn ku nekk jël sa xasida ne moom ngay jàng, waaye ku xew ku ne am ngay tuuma, ku xew ku ne am ngay tuuma. Ñun nag ñun ahlu xasida ñoo war a dindi tuumay xasida. Niñ koy dindee mooy lan? Di jàng xasida ne ko Sëriñ Tuubaa daan jànge, teg ko ci ak nite. Bu jàng jot, bu liggéey jotee ñu dem liggéeyi, bu lekk jotee ñu lekk, bu naan jotee ñu naan, di sol lu set te nite. Tey jàng xasida kemtalaaye nañ ko mën a jànge. Waaye ab docteur du la jox 100 pikiir nga ne ko pikiir andoo ma ko, da ngay jël li nga attan ba keroog ngay wér. Su ko defee noonu mooy xasida. Bu ko defee nag diisaayu xalim ak Serigne Touba, nga xam ne bu Serigne Touba bindoon la neen lu dul xasida, waaye bind na ay kaamil képp bàyyi fi. Murit yëpp kaamil yi Serigne Touba bindoon moom la ñuy fab di ko jàngee, waaye duñ jàng yeneen kaamil, ndax lépp lum laal loolu da bokkut ak lum laalut. Rawatina nag mu jékki-jékki daan ne wal tak fi naa biha kasa hadahaati, wala mu jékki-jékki ne huwa sifa min kulli daa. Xam nga loolu alxuraan lay waxal, waaye bu ne huwa sifa min kulli daa, boo yemee ci téere bi it huwa sifa min kulli daa lay doon ci yow. Bu ne allahu xayru man safa, boobaa ma fàttewul jinaan lay waxal, allahu xayru man safa wa man xadaa wa kasafa, waaye nag bi jaayi bi waaw bi jaayi ci darajay xasida gi lay amee. Nga xam ne kon Nee na saa su may am gàcca, su fekkee danaa am gàcca, xasida may teg gàcca. Ñu ne ko ci lan? Mu ne léeg-léeg sama xel day nekk ci sama taalibe, ma yëkkati 10 àndaar war ko ko jox, waaye su ma demee ba war ko ko jox rek, su ma demee fekk xasida gam taxool wuutuma ca moom, defal ma ci moom 1000 àndaar ba damay rus. Nee na xasida rek aman loolu. Looloo tax mag ñi seen pas-pas àggoon na ci daawun jàng xasida ba mu àgg. Waxoon naa la fi ne la mag ñi am na ak xasida yoo xam ne ak tos lañ la doon kon ci ñoom. Suñ masaan di barab boo xam ne dañ ne daa nanguwut luñ fa ji, saa soo xamee ne dikk tisbaar jot na rek, foofee ñu ne luñ fa waay ji du baax, mag ñi dañ fay taxaw rek dikk tisbaar daa jub jës bu ñaq wi toq ci ñoom di toq ci tool bi mooy tos gi ba luñ fi bayeeti mu ñor. Daanañ am yitte itam jël xasida wax ko ko, ndax xam nga sëñ bi mas naa teg lu mel ne nooru daari ni ci am néeg, am ku dikk ci moom mu ne ko demal woo ka ci néeg ba wool ma ko. Kooku dugg ci néeg bi gisul dara, mu dikkaat mais mel ne bëggut a wax sëñ bi ne ko gisuma ko, waaye gisul dara itam. Sëñ bi ne ko newoon naa la demal wool ma ka nekk ci néeg ba. Mu dema dikk daal dikkaat Mbàkke de xool nañ xool waaye suñu bët da ca àggagut. Mu ne ko gisoo fa dara? Mu ne ko waa gis naa fa dara de, waaye ab nuuru daari ni rek laa fa gis mu tege ab téere laa gis mu ca kaw. Mu ne ko nuuru daari ni boobee jëmm la ne yow te ndigal lay déglu, sa yoon ne ko ci ni mu ñu wusee, demal woo ko ne ko mën a mu wuyu si. Mu daal dugg ca néeg ba ne ko kay wuyu kay wuyu sëñ bi rek, wan ko ginnaaw. Bi muy génn bunt bi ci la fañ xoog jëmm ji génn di wuyu sëñ bi. Kon li mu waxoon ne xasida yi ay jëmm lañ ci man, loolu la demee. Sëñ Amsatu Jaxate jamono yi nga xamee ne sëriñ bi làqu na, baaraamam boobu ñu waxoon ne daa dagg, ñoom ñoo xamoon xasida yi, xamu amoon na sabab, waaye sababu baatin bi nee na baaraam bi ci boppam nee na moo araamal ci boppam bindal keneen ku dul Sëñ Tuubaa. Nee na loolu tax baaraam bi dem. Te moom Sëñ Amsatu Jaxate bi ñu ko laajee lan moo nekkoon sa pàggu tef ci sëñ bi, xasida yi la wax, ndax nee na moom xasida yi rek la daan bind. Bari na xasida yoo xam ne sax génn toon, waaye sëñ bi Sëñ Amsatu fexe sëñ bi génn ko. Lu mel ne muxaddamaat am na ci, am na ci, am na ci. Su ko defee ñun fii ci ñun taalibe yi, xasida yi nañ ko gën a fonkaat bu baax te jox ko cër bu baax. Yiñ koy tuumaal nag bari na, waaye buñ ko tuumaalee rek ci ñun la. Ñun ñi nga xam ne ñoo ko jël def ko suñ pàgguteef, ñoo war a fexe ba buñ ko tuumaal. Mooy lan? Ñu ànd ak moom ci dëgg, moom xasida yi, ndax dañoo bëgg lu baax te bañ lu bon, dañoo bëgg dëgg te bañ fen. Sëñ Amsatu Mbàkke moom suñu soxna bi nag li muy faral di wax ci jàngkatu xasida, nee na wax waru ko, noppi tey dox. Nee na mooy sirub xasida, noppi tey dox, di def li ngay def tey dox. Dafa am bis sëñ Maam Cerno ñu jàng xasida, muy yéemu xasida yi lool, di fettasu ak ba yàgg muy jóg di dox, ba yàgg muy yëngal bopp bi. Sëñ bi di ko xool ba yàgg mu ne ko xanaa li ñuy jaax daa neex ci yow? Mu ne ko Mbàkke neex na ci man lool. Mu ne ko nu mu neexee ci yow? Mu ne ko damaa xamut ñu koy jàng la, damaa xamut ni ñu koy jànge la, damaa xamut bayit yi la, damaa xamut ki ko doon bind la. Mu ne ko yëpp a ngi ci biir de. Daanaka waaye fa ma ko doon waxee de, kuñ fa yóbbu woon keneen ku dul man da nga taala wax leneen lu dul loolu. Te xasida li muy def ci nit, li muy def ci nit, xasida rek ko mën a def ci nit, dara leneen mënu ko. Xasida rek moo mën a jàpp ci loxob doomu aadama yóbbu ko ba ci Sëñ Tuubaa. Xasida rek moo mën a jàpp ci loxob doomu aadama tarbiye ko, taraqiye ko, tasfiye ko ba mu am li mu bëggoon te du jóg fi mu toog. Waaye nag ni mu lay tarbiya ak ni mu lay tarxiya ak ni mu lay tasfiya ci sa jëmmu lay doon, yaa koy sàkku. Bu xasida gi nekkee penku nga jëm soowu, doo ko gis, du la gis. Te am na jamono sëñ bi waxoon ne danañ dem ba jëmmi jamono sama xasida day mel ne journal tubaab yi, waaye jëriñoo ko dana të. Xoola mool yi bees yu ne ngay gis, waaye gis nga jëriñu ci moo jafe. Kon ñun bisub tey bii li ma ko mën a jàngate mooy ñu ngi dimbali Yàlla ci màggal xasida. Ñun ci biir toolub Yàlla lañ nekk di ko bayle ci barkeb Sëñ Tuubaa, ndax Yàlla ci boppam moo màggal xasida Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ne li balsasin min asasin qabilta ah xasaayid yi kamalaha bajjalta. Yonente suñ borom ci boppam nee na moo màggal samay xasida. Kon bu ñu dee màggal xasida yi, Yàlla ci boppam mi ngi ci biir màggal gi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci màggal gi, moom la ñuy jàppale. Ndax yaa rabbana salli ala man kasali xat xasala Muhammadin man bajala lu mu màggal xasaayid yi wa sallam. Kon moom it màggal na xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Loolu it doyaat na sëkk ci loolu. Malaayikal muxarraboona yëpp ñoom ci seen bopp ñi ngay gën a jaayu, ñi ngay gën a jaayu ca malawul ahla. Ndax isaa katabtu tax sa xalsul baax yi wa sabbaxat malaayikatu baax yi xaajal xasaayid yi saalixoona yëpp, saalixoona yi seen xol yaa ngay jëx-jëxi ci bésu tey bii. Ndax xaajal xasaayid yi xulooba saalihin wala yaqudu la usuli kulla hiin. Yaa ngi dégg mu jaddi doona yëpp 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 seen xas seen kanam yaa ngay belli ndax xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Kon xasida wàccuwaay yu am ci murit, rawatina jullit, xam nga lii bay boo mu yaatu. Ñun bu ñu Yàlla bindee woon ñuy soor, ñun ñi taxawal bis bii tey Yàlla tey bii tey jii maanaam xéewal gi dana baawaan borogalaan fuñ ko foogut, ndax xéewal gi nekk gi ñu Sëriñ Tuubaa fàggul ci xasida yi xajul ci ñun, te bu feesee day tuur. Tubaab bi dégg kàddu gi képp dana ci am taxik àdduna ak àlaxira, ndax dégg gi rek dégg gi rek daa am solo ak bàyyi gi xel. Borom barab bi maçon yi ko doon tabax danañ am ci yool bi fi ne, te boo demee faat nañ bu yàgg. Dëkk bi sa moom dana yëg xéewal gum am goo xam ne xasida yee ko jox, te nag la leen lu dul xasida mënu ko nag, la leen lu dul xasida mënu ko. Kon daal loolu lañ amoon luñ ci bëgg a tàmbalee, ndax dañoo bett, waaye su ma la doon tënkal daal li ma wax lépp mooy xasida mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa. Nañ ko def ni nañ ko def nañ def Sëriñ Tuubaa. Su ko defee Sëriñ Tuubaa def ko nim ñu def, def ñu nim ko def. Ndax kat am na xasida goo xam ne bis indi na coow ci njaarim, ndax xasida gi sëñ bi da koo taalif ci takkusaan, ci tisbaar, takkusaan jot mu mel ne ay xéewal day wàcc ci jóge ci asamaan si, xéewal yi bari ba mel ne luy wàcc ci asamaan si, ñu koy xéewloo ba coow li bari lool. Sëñ bi laaj lu mu doon, ku ñu wax sëñ Mut Sylla ne ko Mbàkke kat xéewal gi yaa ko waral. Mu ne ko lu ko waral, ana lu ko waral? Mu ne ko yaa taalif xasida gi wàccoon, mag ñi daawuñu wax xasida, sëñ bi bind na xasida, xasida wàcc na lañ daan wax, comme na saxaaba yi daan waxe naan aaya wàcc na. Mbàkke de xasida gi nga bindoon, gi nga wàcce woon ci tisbaar moo indi coow li. Mu ne ko ah, mu ne ko bi wàccee ba léegi xéewal yi dañuy wër biir ak biti te kenn xamul fi xéewal yi jógee. Mu ne nañ ma yët xasida gi, ñu indi ko xasida gi, mu xool ba agsi ci bayit lu ñuy wax aatani janaatu xadinin tajri min tahtihal anhaaru maa fil hijri. Mu wax ne suñ borom def na ma may àjjana, ndekete bayit woo moo tax ñamu àjjana wa di wàcc ñu koy xéewloo. Sëñ bi daal di jël xalima nar koo xeet. Sëñ Mut Si la téye ci loxo bi ne ko Mbàkke bàyyi ñu xéewal ñu xéewloo ko. Mu ne ko damay bañ ngeen beew moo tax, waaye nee leen ko téyel ba ëllëg. Daal def ahad nii. Xasida yooyu nag jeexit yooyu moo nekk fii ci ñun. Waaw, xasida day xiir nit ki ci lu baax. Xasida day tarxiya nit, di ko tasfiya, di ko àggale ci boromam. Xasida day tax koo gis bëgg te doo amu naqar mukk. Kon xasida kenn xamul lu mu toll ci àdduna. Tey buñ dikkaatee ba ci kanam tuuti, buñ demaatee ci jataay bi danañ ci gën a leeralaat yeneen. Waaye daal Yàlla ñu Sëriñ Tuubaa gën a dimbali te musal ñu ci lu dul xasida. Yàlla nañ Sëriñ Tuubaa tappale xasida te boole ñu xasida, ndax ku ànd ak xasida boo ëllëgee fa Sëriñ Tuubaa nekk fa ngay nekk. Yàlla nañ Sëriñ Tuubaa gën a tapp tey ñu gën a xam ni ñu sàmme xasida yi ci barke xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Lépp lu ciy dëng ci man la, waaye nag lu baax rek la bëggoon a wax, ñu gën a jàppaat bu baax a baax a baax ba ci kanam. Jërë ngeen jëf.